صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر.
Gaaw leen gaaw abonné si Khidma 28 TV. Def leen Khidma 28 TV. Bu ngeen pari, bës leen cloche bi ngeen mën a am 24 heures sur 24 lépp luy information tukkeeku si bile chaîne bu mag si Touba di liggéeyal Serigne Touba. Khidma 28 TV ak sa chaîne bi topp tànki Serigne bi.
هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر.
Kon asalaamaaleykum madame Diallo, ñu ngi lay nuyu di lay siyaare ci teewaayu kilifa gi muy docteur Binta Sakho. Ñu fekk leen ci centre bi tey fii muy correspondre ak semaine mondiale de la maladie du rein. Yow ngay chargé de communication ci hôpital bi, ñu nuyu la nga dalal la aussi. Ginnaaw boo ñu dalalee ba noppi, ñun ñu ngi lay dalal ci Khidma 28 TV, di la jox kàddu gi nga nuyoo, ñu soog a dugg yow ci laaj yi.
Asalaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu yéen waa Khidma TV, di jiital si nuyoo bi borom kër gi di docteur di monsieur Bokar Sow, di directeur hôpitalu Diourbel bi. Di nuyu aussi docteur Binta bi nga xam ne mooy chef de service su néphrologie bi.
Madame Diallo, yow ngay chargé de communication, te ku wax àdduna doxalinam wax communication. Fu jamono mos a yegg, communication moo ko fa yeggale. Kon aspect bu indispensable la ci dundu doomu aadama. Ñu jox la sasu rëy woowu, nan nga ko dundee?
Waaw, wàllum communication bi nag yomb na yombul, parce que wax dafa xaw a jafe te déggin la laaj. Des fois di nga def communication boo xam ne nit bi ne mu koy déggee du bokk ak yow na nga bëggee woon mu déggee ka. Ba tax na ci journée rein bi def nañ avec docteur Binta Sakho, semaine la quoi. C'est du 7 au 13, mais hôpital Diourbel dafa jëloon jeudi bi 10 bi marqué ci empreinte am, def benn émission ci benn rajo de la place pour def une sensibilisation pour ñëpp war a mën a ñëw saytu nag seen mbirum yaram, maanaam mbirum rein, pour ñu xam naka lañ koy jotee, naka ngay def ba fàggandiku ak yu demee noonu. Docteur Binta def na ci émission bu am solo, moo tax tey fii ay nit ñi ngi ñu dina xaar pour def dépistage bi.
Sa communication par rapport ak maladie, par rapport ak ñiy liggéey ci hôpital bi, par rapport ak autorité yi, bu ci nekk da nga ciy def la nga ca war a def. Yooyu itam nan lay demee?
Waaw, suñu communication dafa am ñaari wàll. Am na communication au niveau interne, c'est-à-dire avec acteurs yi ak malades yi ñuy hospitalisé, ñi ñëw di faju, di leen ñaax, di leen dalal, di leen wax li nga xam ne moom mooy spécialité yi fi am yi ñuy fajoo. Ci biti aussi dañuy communiquer ak population bi, di leen ci seen wàllu wér-gi-yaram. Am na ay docteurs yoo xam ne dañuy def ay émission ci rajo yi ci feebar bu mu mën di doon, di leen ci ñaax pour ñu teel a ñëw fagaru bala muy egg ci yenn complications yi.
Nga yor aspect bu am solo, parce que ñaare malade buy déplorer danaan hôpital docteur yi nangam, du ñu wax ak kenn, dañoo gàttañ, dañoo nangam, am ñu leen di sax wax naan dañoo ñàkk kersa, nga baal ma ci kàddu gi. Kon yéen bu ngeen jëlee aspect bu toll nii muy communication, kon dafa mel ne yéen dégg ngeen daaj daal, par exemple xam ngeen leen di xaar.
Waaw.
Di lu am solo.
Waaw, loolu dëgg la. Xam nga, satisfaction malade moom, ça dépend ci malade bi na muy ñëwee rek ak ni ñu koy dalale. Xam nga, malade bi yenn saa yi dina ñëw ak feebaram, yaakaar ne xëy na ñam fa fekk moom moo leen gën a feebar. Toujours li faral di indi weccante wax yooyu day fekk ne dañuy ñëw fekk ñeneen malade toog di xaar, ñoom ñu bëgg a ñëw jiitu leen parce que dañu yaakaar ne ñoo gën a feebar ñun fi fekk. Te alors que urgence bi du malade bi moo koy définir, mais médecin bi moo koy définir. Loolu rek mooy problème. Mais wax dëgg Yàlla, on a un personnel très accueillant. Docteurs yi dañuy wax ak malade yi, dañuy kaf ak malade yi. Ni ngay génnee gis kenn wax ne la ne dafa am problème ak de communication ak benn docteur, noonu ngay gisee keneen ku la ne docteur bii de ku baax la, daf ma accueillir, daf ma def li. Àdduna moo tëddee noonu, lépp mënul positif. Y a toujours des hauts et des bas. Noonu la demee. Mais wax dëgg, sant nañu Yàlla ndax suñu hôpital, wax dëgg Yàlla, ku fi dugg moom, soo di génn kontaan rek nga di def. Parce que on te reçoit bien et y a des docteurs yoo xam ne des soins de qualité lan lay jox, di la defal, di wax ak yow ci sa feebar, di la dalal daal en quelque sorte.
Macha Allah. Ban appel ngay lancé par rapport ak jumtukaayu hôpital bi ngeen soxlawoo Te war ko am li nga xam ne bu amee day gën a jàppandi mbir yi. Côté appel boobu, fan nga ci jëm?
Waaw, ñi ngi lancé autorité yi diourbelloise yi, particulièrement nguur gi nag, ñëpp ñëw jàpp si, parce que tamit lu demee ni hôpital Diourbel, doomu Diourbel yëpp dañu war a engagé wu ñëw jàpp ci relever plateau technique bi. Ça veut dire que il faut ñu dem di wuti di indi di ñu dooleel, parce que tamit état mënul lépp. Surtout bu ñu jëlee exemple tey comme journée rein la ñu wax, au niveau de l'hémodialyse, fi mu toll nii dañu manqué personnel, personnel bi doyul par rapport ak nombre de lits yi fi nekk. Kon ça veut dire que ñi fi jot a nekk nii, liggéey bu tar la ñu nekkee, amuñu guddi, amuñu bëccëg, rien que pour satisfaire le malade, pour malade bi bu génnee mën a kontaan, ñibbi ci këram ci jàmm ak salaam. Ndox tamit dafay faral di manqué. Gis nga fi mu ne coupure ndox yi day bëri, fréquent.
Te ndox de mel ne dafa indispensable ci li ngeen di def.
Ah bien sûr, dafa indispensable. Fi mu ne problème ndox toujours dañuy jànkoonteeg moom ci hôpital bi. Malade yi yenn saa nga gis leen ñu yor seen siwo dem di uti ndox ci jardin bi, wala ñuy génn di uti ndox. Loolu dañuy lancer appel état rek, surtout fi nga xam ne dafa am unité d'hémodialyse, ñu jéem ñu wutal forage, comme ça ñu indépendant. Bu ñu amee suñu forage bopp, on sera indépendant, malade yi dinañ leen mën a faj faj bu mucc ayib, ñi dem seen kër ci jàmm ak ci salaam.
Loolu jàpp nga ne kenn jiitu war na cee jiitu monsieur le maire.
Monsieur le maire kay mooy premier, parce que moom la ñu njëkk a woo. Moom bu wutijee ay partenaires am wala ses propres moyens, war nañu mën a taxawal fii forage hôpital Diourbel, ndax dañ ko soxla en urgence sax nag d'ailleurs.
Macha Allah.
Waaw.
Kon yan kàddu ngay tëjee, bu ko defee ñu mën a jàll ci docteur?
Waaw, maa ngi sant Yàlla, di leen jaajëfal yéen ñi nga xam ne da ngeen def déplacement bi ñëw fii ci hôpital Diourbel bi, di santaat bu baax tamit directeur bi, di sant personnel hôpital bi yépp nag, particulièrement docteur Binta Sakho, qui est une dame de fer, une dame très engagée dans tout ce qu'elle fait.
Macha Allah.
Jërëjëf, jërëjëf.
Ok, sant nañu baax waa Khidma, ñu ngi lay sant di la gërëm. Tabarkalla, xam naa.
Waaw, c'est bon.
Ok, kon asalaamaaleykum mbokki internet yi, rawatina yéen ñuy topp seen chaîne bi di Khidma 28 TV, muy télé bi leen di toppal tànki sëriñ bi. Ñu ngi nuyu nag di siyaare suñu kilifa docteur Balla Mbacké Mboup, waaye ñëw nag ci ñi nga xam ne dañu bokk ci njabootam. Particularité bi mooy dañu ñëw ci bureau docteur Binta Sakho, fekk ko fii ci centre bi ak chargé de communication bi nekk ci wetam, muy madame Diallo. Ñu ngi koy nuyu de passage. Docteur, ñu ngi lay nuyu di la jox suñu micro nga nuyoo, ñu soog a dugg ak yow ci waxtaan wi.
Maa ngi lay fay, di wax asalaamaaleykum, di jiital sama nuyoo bi ci kilifa diine yi nga xam ne ñoo nekk ci région bi ak kilifa aada yi, di nuyu aussi samay autorité administrative, le médecin chef de région ak sama directeur Bokar Sow, monsieur Bokar Sow, muy directeur hôpital Heinrich Lübke, di leen jaajëfal ci ñëw bi ngeen ñëw fii nii, di ko rafetlu bu baax pour waxtaan ak ñun ci lu jëm ci mbirum feebaru roño.
Docteur, xam naa suñu laaj bu njëkk rek mooy nga dikkal ñu ci sa cursus wala jaar-jaar ci sa jëmm ba ñuy wax xam kii wax ki mu doon.
Waaw, man maa ngi tudd docteur Binta Sakho, nekk néphrologue. Néphrologue mooy koo xamante ne da ngay yëngatu ci lépp loo xam ne day laal mbirum roño ak mbirum tension, nekk jiite service su néphrologie dialyse bu hôpital bu Diourbel depuis 2018, maanaam bi ñu créé service ba léegi maa fi nekk, parce que service bi mu ngi ànd ak ubbiteelu centre bi bu dialyse bi nga xam ne depuis le 11 avril 2018 mu ngi dox, ñoon ci lañ nekk.
Xam naa kon docteur, laaj bi ci topp rek moom mooy tey mooy journée bi nga xam ne wala semaine bi nga xam ne ça correspond à la semaine nationale bi nga xam ne moom la ñuy màggal la maladie du rein. Quelles sont les activités prévues à votre niveau?
Alors, au niveau de Diourbel, pour célébrer semaine nationale du rein bi nga xamante ne Société sénégalaise de néphrologie, dialyse et transplantation moo ko organisé ak en collaboration ak waa ministère pour mën a profiter sensibiliser population sénégalaise bi ci feebaru roño ak lépp loo xam ne mën na ko joxe ak yooyu noonu. Donc semaine bii nii lañ ko def, mu coïncider ak célébration journée mondiale du rein bi nga xamante ne démb la woon. Donc au niveau de Diourbel, activités yi, démb def nañ benn sensibilisation, une émission rajo au niveau d'une radio de la place. Et tey wax dëgg Yàlla, tey dañu prévoir benn journée Dépistage, sensibilisation pour xamale nit ñi lan mooy ak ñoom lan mooy jàngoroy roño ak lépp loo xamante ne mën na cee ànd ak moom.
Docteur Binta, xam naa da ñuy ñëwal ci historique bu barab bi fii, début bi ba fi mu yegg si nii tey, nga dikkaatal ñu ci rek ci.
Maanaam centre bi.
Centre bi, waaw.
Waaw, centre dialyse bu Heinrich Lübke bi mu ngi ibbi, comme ni ma ko waxee, le 18 avril, le 11 avril kon lañ commencé dialyse. Le centre bi ibbi le 11 avril 2018 ba tey jii nii. Bi ñuy commencé, ñu ngi commencé woon ci ñeenti malade, parce que benn nit moo fi nekkoon, benn technicien lañ amoon ak kese, moom sax moo ko ibbi. Par la suite laa ñëw ak ñeneen ñi. Ba tey jii nii may wax ak yow, ñu ngi ci lu toll ci 36 malade. Centre bi nag centre la boo xamante ne am na capacité wu 20 générateur, maanaam 20 machine ci biir salle bi. Am nañ aussi 25 machine yoo xamante ne moom lañ am pour mën a liggéey ak moom. Donc 36 malade yooyu dañ leen xaaj ci ñaari groupe yoo xamante ne chaque jour lu toll ci 18 day ñëw pour dialyse bi. Yeneen ñaari malades yi des pour compléter 20 yi, moom la ñuy bàyyi léeg-léeg pour li ñuy woowee urgence yi, maanaam malades yi nga xam ne ñu ngi leen di entrer ci biir hôpital bi, ñu soxla benn dialyse ci saa si pour ñu jël leen ci.
Ok, sama laaju ñeenteel xaw nga koo cof ci laaju ñetteel bi, mooy nga ñëwaatal ma ci description bi entre personnel bi, machines yi fi nekk, malade yi, de façon ramassée ko.
Par rapport ak personnel bi, su nee naa la am na 20 machine yoo xam ne ci salle bi. Alors par rapport ak personnel bi, mën nañu, bu ñu ko xaymaa, mën nañu wax que ne doyul, parce que ñaari équipe la ñu yor. Équipe bu nekk ñetti infirmière lañ am ak benn aide infirmière. Te si niñ koy nattee, dañ ne la infirmière bu nekk buy liggéey si bu xëysee war na branché ñeenti malade, parce que malade yi soo leen branché day laaj surveillance. Surveillance bi mooy di nga xool seen tension 30 minutes yu nekk. Léeg-léeg dialyse bi dafa am yu mu àndal, malade bi léeg-léeg mën na sonn, léeg-léeg tension mën na wàcc, muy wàccu. Donc yooyu yëpp dafay laaj surveillance, ce qui veut dire que ni séance bi yëpp nit ki dafay, infirmier bi dafa war di surveiller malade bi ba muy pare. Su paree après mu dindi ko, defar machine bi, fomp pour mu dem. Donc bu ñuy xayma centre bi ni mu yem ak li ñu am ci personnel, doyul, yées na trop trop trop. Loolu nekk benn handicap aussi ci fonctionnement centre bi. Handicap la, mais suñu handicap bi ëpp bi nga xamante ne moom moo ñu gën a sonal, te fu mu toll nii xam nañ ne peut-être suñ ko débloqué woon léegi nii nii dina am benn pas bu ndaw boo xam ne peut-être dinañ ko def, même si du tax centre bi dox à 100 %, mooy problème mu ndox bi, comme ni ko madame Diallo waxee sànq. Parce que Diourbel dafa am problème mu ndox bu au niveau de l'hôpital, ça pose problème, waaw.
Xam naa juróomeelu laaj bi, madame kii soxna docteur Binta, mooy fi tolluwaayu tawat ji toll. Xam naa dañuy dikkal ci causes yi ak les facteurs favorisants.
Waaw, feebaru roño dafa nekk feebar boo xamante ne fu mu toll nii dafa mën naa wax dafa bëri. Xëy na bëri woon na, mais xëy na dañ koy door a xam, parce que fu mu toll nii, wax dëgg Yàlla, par exemple au niveau de Diourbel, par weer bi rek, benn weer di nga ci diagnostiqué luy presque lu jege 10 nit yoo xamante ne da nga leen di wax que ni yow mi da nga am insuffisance rénale chronique. Ça dépend ci stade bi, mais au moins di nga leen wax insuffisance rénale chronique nga am. Te léeg-léeg ci stade yu sori nga leen di nga koy xamee, maanaam stade boo xam ne day soxla dialyse wala nga xam ne wóor na li soxlaatul dialyse. Te li koy joxe yi nga xamante ne xam nañ ko, def nañ ci ay jàngat ba xam ko, bi ci jiitu Sénégal tension la. Parce que tension bi, wax dëgg Yàlla, roño bi, nit ki su amee tension day tax li rein bi di liggéey pour jéem koo wàccee. Léegi nag bu dee tension boobu toppatoowuñu ko comme ni mu waree, wàccul, kon roño bi du noppaliku, parce que moom 24 heures sur 24 mu ngi liggéey pour jéem a xeex ak moom. Su yàggee day sonn, su sonnee mu taxaw. Donc après loolu moo lay yóbbu nga da am insuffisance rénale. Am na fu muy toll ñu ne la dootu mënati dem boppam, foog mu soxla machine bi pour dialyse. Léegi su weesoo tension boobu noonu, diabète bi aussi dafay sonal roño, ci li gën a gaaw a sonal roño la bokk. Hormis ñaari causes yooyu nga xamante ne identifié nañ, xam nañ ne ñoo jiitu ci lii nga xam ne moo mën a joxe insuffisance rénale, am na li ñuy wax automédication, maanaam di jël garab yoo xamante ne Kenn bindalu la ko, muy garabu tubaab comme muy garabu olof yi, maanaam reen yeeg sunguf yeeg yooyu yëpp. Loolu aussi ay cause la yoo xamante ne identifié nañ ko ci Sénégal. Garabu olof yi moom mu ngi lëmbee réew mi. Suñu réalité la, mais foog aussi ñu jéem a xam naka lañ siy demee, parce que li may wax chaque jour, c'est pas que dafa bon, mais xamuñu dosage bi niñ koy naanee, parce que man sama loxo, chaque jour la, sama loxo ak loxo Balla Gaye tolloowut, te suñ la koy jox dañ naan da ngay camp sa loxo rek nga xooj ci ndox nga naan. Donc man xëy na peut-être su ma defee sama loxo ak mbër bi su defee loxo bokkul, quantité yi bokkul, te xamoo principe actif bi li ci biir, li ko constitué aussi nu mu ci toll. Voilà. Donc loolu te roño bi dafa nekk cër boo xamante ne lépp lu dugg suñu yaram, su liñ soxlawul, moom moo ko war a génnee ci saw bi. Léegi nag, à force nga koy liggéeyloo chaque jour, loolu nga koy imposer, di ko jox, di ko liggéeyloo, comme machine la rek. Soo koy liggéeyloo te amul entretien, amul repos, su yàggee day taxaw. Mais après am na yeneen cause, par exemple le fait que nit def ay infection urinaire yu bëri. Am na yeneen feebar yoo xam ne, am na cause yoo xam ne aussi ay feebar la yoo xamante ne peut-être mën nga ko donn, mooy ay comme ay polykystose wala yeneen feebar yoo xamante ne yooyu xëj na sax peut-être Yàlla mën na la nattu nga bokk ci famille bu ko amoon ak yooyu noonu. Mais yi nga xamante ne mën nañu ko éviter, mën nañu ko moytu, tension bi, diabète bi, ay infection urinaire yeeg yooyu yëpp daal, ay cause la yoo xamante ne Sénégal en tout cas moom moo jiitu si liy joxe insuffisance rénale.
Li ngay wax rek, dama am benn parenthèse bu ma ci bëggoon a sërxal, mu xaw a doonaale sensibilisation. Comme mënuñoo ñàkk a lekk bouillon yeeg ñoom seen yooyu. Sport de xanaa docteur day xaw a mel ni.
Bouillon yi sax war nañ koo mën a lekk.
Consommation fruits locaux yi.
Bouillon yi sax war nañ koo mën a ñàkk a lekk.
Ah, kon de di nga ci dikk moom, ndax fi mu nii àdduna lay seetaan de.
Parce que mën nañoo togg.
Te Mi ngi toj réew mi fi mu ne, am na soxna yoo xam ne jàpp nañ ne buñ
Déedéet, mën ngaa togg ba mu neex te doo ci def bouillon, parce que xorom si, lekk xorom si. Daf xorom si, ñun Sénégalais li ñuy lekk ci xorom dafa bëri. Parce que te booy lekk xorom su bëri, comme ngay lekk suukar su bëri, di lekk lu niin, tension da lay yomb. Su te tension moom, une fois que mu am rek, maanaam tu es exposé, surtout boo ko toppatoowul comme ni mu waree. Donc consommation xorom si dañ ko war a yemale. Déjà li ñuy xorom dafa saf na, mais duñ ci yem, dinañ jënd arôme teg ci wet gi, sooy añ dolli ci.
Donc bëgg def daxaar ci wet gi, def soosu kaani njóobee dinañ ma jël.
Waaw, donc yooyu yëpp dafay jouer. Te plus ngay lekk xorom, après da ngay am tendance am tension wala suukar su bëri si, te boolewuñ ci yëngatu, dañuy toog rek, fu ker gën a seddee rek ñu diree ko fa. Am yaram. Après loolu daf ñuy jox yaram. Suñu amee yaram, le fait que nga ñu am yaram aussi daf ñuy exposé pour ñu def diabète wala ñu def tension. Te une fois que nga am diabète, am tension, say toppatoo ko aussi comme ni mu waree, say chance pour nga def insuffisance rénale aussi dafay yokk.
صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.